Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jotaay bi nag di bis boo xam bisu fàttali jàmbaari lislaam la joo xam ne daf doon doxee ñaari tànk ci liñ xam ci moom te mu bér ci ñëpp, muy tànku ragal Yàlla ak li nga xam ne mooy dox ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na loolu ñu mujj tudd muy dox ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daana wax ne mën naa bàyyee lu ne ak ku ñëw di ko xëcc ak moom, ba mu des nag nur topp sunna, topp sunna moom du ko bàyyee kenn. Moo tax lef moom ca dogoon niiwaana nga gis ku ca mel ni moom ci roy sunna si yonent alayhi salaatu wasalaam. Su ñuy def bisam nag di ko taxawal fii ci lenn ci këram yi nga xam ne ñooy dundal loolu ñu tuddal muy ragal Yàlla ak topp sunna, ci njiital sunu jëwriñ ji di soxna Moominatu Mbàkke ak doomam ju baax ji di soxna Aïsatu Gaawaan Mbàkke. Dafay baax ñun mbooloo mi fi teew ñu jëlee ay bind yoo xam ne das koy mën a yóbbaale, ndax ñu mën a roy ci sunna sosa, ñu mën a roy ca ragal Yàlla googa. Loola nag li la ciy dimbale wala li ñu ciy dimbale daf cee bokk pàcc boo xam ne sunu yaakaar ja Cheikhuna Xadimu Rasulillahi daa bokk ci jumtukaay yam doon jëfandikoo ngir jaamarloo wala sàkku ci Yàlla sunu boroom ay càkkutéef yoo xam ne ca loola la ko amee. Ba tax na képp ku jaar ca jumtukaay booba loola danga ko am, muy ragal Yàlla ga ak topp sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam. Te loolu mooy mbindam mii mu fi bàyyi, ñu koy tuddee xasaayidam yi. Xasaayid yooyu mbooloo mi dongo yi nekk ci nab nabi, ku ne nga gis ko ci mu yor ab jukki wala mu koy yëkkati wala mu koy yalu, lépp ngir bëgg lu baax. Waaye nag aajo na bu baax ñu xam solo si nga xam ne moo ci ne, lan moo tax ñu war koo jublu. Loola nag moo tax ñu tànn benn thème boo xam ne dañ ko tuddee xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi ak solo su mu am ci dunduk taalibe bi. Loolu nag bañ ko tànnee ba pare, dañoo seet koo xam ne wala dañoo seet ñoo xam ne li ñuy wax dañ koy dund ci wàllu googu. Sëñ Mamoor Mbàkke mii mu sëñ Xamdi, ku ne xam na ko ci wàllu yëngu ci xam-xam, ginnaaw ba mu ko sàkkoo ba lam ca war a xam lépp mu xam, te teewul ma ngi mi ngi continuer di ko sàkku ba léegi. Sëriñ Fallu Jatara moom it ku ne xam na ko ci wàllu googu nga xam ne taxoon ak Sëriñ Saliou ba loola wàll gam ci war a jël lépp jël na ko ba teewul ma ngi ca ba léegi. Kon ñoom ñaar buñ leen dajalee ci jotaay ngir ñu jàngat xasiida Sëriñ Tuubaa ak solo su mu am, moo dañoo bëgg li ñuy wax ñu gis ko, te ñoom dañ koo gis ñu jëmmal ko seeni jëf. Moo tax ñu tànn leen kon ñu ngir waxtaanee waxtaan woowu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu defal leen tawfiq ba li ñu ngën a gaaral ci mbooloo mi te jëfe ko ci lu ñu xam, Yàlla na egg ci mbooloo mi, ñu ne ñu mën koo roy, mën koo jëfe, mën a gën a fonk xasiida yi ba cër bi mu laaj ñu jëm ko koo jox. Kon dañuy gàttal foofu rek, jox Sëriñ Mamor mu tàmbali. Su demee ba daaneel kàddoom, Sëriñ Fallou Diatara daat koy aw ci jàllale wàllu googu nga xam ne moo ci topp. Su ci topp suñ paree ci loola, Sëriñ Ibrahima Mbaye moom it mu ngi toog, nga xam ne ku dégg xasiida yi ci niñ koy waxee ci am solo gi nañ koy jàngee tamit, des ko war a jàng, waaye dañ koy jàngee ci moom. Kon suñ paree moom mooy tofal yëkkati kàddoom ci wàllu njàngum xasiida moom. Kon dañuy jox sëñ Mamor di wax tafaddal mashkura.
Di yëkkati ab nuyoo it di ko jottali soxna si, soxna moomi, soxna Astou Gawane, ak mboolem daayira bi nga xam ne ñoo nekk fii di liggéeyal sëriñ bi ci kër Sëriñ Abdul Xaadir. Di ndokkeel jullit ñëpp rek ci xew-xew bu am solo bi ñu ne, muy gan ak àdduna ak Cheikh Abdul Xaadir moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, muy jëmm ju tedd yoo xam ne rek jullit ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp a ci am wàll, ñëpp a ko sañ a màggal it. Xëy na da dina rek gën a jege, gën a yeey moo ci am, waaye ñëpp ko bokk. Bis bi mu gënee àdduna rek bis bu tedd la, muy 3 fan ci weeru Tamxarit mu doon lu màgg loo xam ne xam ngeen bokk na ci bis yi sëriñ bi di wax sax ne juróom-ñaari bis yi muy wax ne képp ku saxal di ko woor suñu borom dana la defal lépp loo bëgg. Bis boobu ci la bokk, muy jiimu Muharram ak yi xewoon yépp ci gane àdduna gi, li ci sëriñ bi waxoon bégle ko ci. Loolu ñuy ñaan muy law ba faaw. Bu ko defee sëñ Murtada wax na sànq ne li ñuy waxtaane mooy solos xasida yi. Loolu damay tënk rek, bu ko defee sëñ Fallou mottali. Xasida yi sëriñ bi, bu ñu ko waxee xasida rek, xasida rek ci boppam, liñ ci jublu bu dee ci làkku arab mooy ay wax yoo xam ne ay way la, ay way la. Xam ngeen am na lu ñuy woowee ay bayit, nga xam ne ñaari xàbb la ñuy boole li ci ëpp, bu matee ñu tudde ko aw bayit. Ñaare dañuy wax ne buñ ci amee lu mat juróom-ñaar, am ñuy wax ne buñ ci amee 10, loolu la ñuy woowee xasida. Loolu mooy xasida rek niñ ko xamee ci arab ak yu demee ni ki noonu. Waaye bu ñu ñëwee nag fii ci biir murid gi moom, bu ñu waxee xasida leneen lañ ci jublu. Bu ñu waxee xasida ñi ngi ci jublu rek li nga xam ne Cheikhul Khadim da koo bind mu jëm ci digganteem ak boroomam, wala mu jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu mbind mi jëmee foofu rek xasida lañ koy woowee. Léeg-léeg dana doon ay way, léeg-léeg du doon ay way. Kon weneen déggin wu bees la ci murid am moom. Mooy waral boo ñëwee ci mbindum sëñ bi mën nga cee fekk yoo xam ne du ay way te ci xasida yi lañ koy boole. Lu mel ne Muxaddimatul Xidma, lu mel ne Xisnul Abraar, yooyu du ay way te xasida lañ koy jàppe. Mën nga fee fekk it yoo xam ne ay way la te duñ ko jàppe xasida. Lu mel ne Masalikul Jinaan, lu mel ne Al Jawharun Nafis, Tazawudu Sigaar, yooyu ay way la, waaye ay téere xam-xam lañ koy jàppee nag ci biir murid gi. Kon aw weneen déggin bu bees lañ ci am bu bokkut ak wiñ ko miinee ci biti. Tënk bi rek mooy lépp loo xam ne da koo bind mu jëm ci digganteem ak boroomam, moo xam da ko ciy ñaan, wala mu ko ciy bàkk, wala mu ko ciy kañ, wala mu ko ciy jégalu, wala mu ko ciy màggal, loolu ci xasida lay dugg. Lépp lu jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam da ko ci tagg wala muy julli ci moom, loolu it xasida lañ koy woowe. Kon solo soosu la am ba nga xam ne képp ku jàng xasida kon li muy def génnut diggante boobu, imma mi ngi zikr, wala mu ngi sukkur, muy sant suñu borom, wala mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mi ngi koy tagg, wala mi ngi ñaan, wala mi ngi jéggalu suñu borom. Xasida guñ ci mën di jël di jàng rek du génn diggante boobu moom. Kon solo si foofu rek lay njëkk a feeñee. Xasida yooyu nag am na solo lool ci sëriñ bi moom ci boppam, ndax xasida yooyu mooy liggéey bu mag bi nga xam ne moom la liggéeyale woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey boobu muy wax di ko tuddee alxidmatul asna, alxidma al uzma, liggéey bu mag boobu nga xam ne moo taxoon mu jóge fii dem nangami at ci biti. Loolu li ci gën a fes mooy xasida yi mu doon bind. Liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la doon mujj di wax ne liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne kenn dootu ko liggéeyal lu mel noonu. Xadamtuhu bi xidamin la saaniya laha min alxidami laysat faaniya. Liggéeyal naa ko ay liggéey yoo xam ne dootu ñaar mukk te yool ba du jeex mukk. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anni alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Képp koo xam ne day yaakaar na ne mën naa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu rëy ne li ma ko liggéeyal, maa ngi dàq njortam ci di ko xamal ne ko lu mel noonu moom dootu ko def mukk. Bokk na ci liy fésal solos xaside yi te mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey boobu nga xam ne moom la bëggoon moom naka jekk sëñ bi, muy nee na bi mu nee bëreet ci Mbàkke Kajoor rek dafa bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu rëy, waaye mu nëbb ko ci xolam nag, waxu ko kenn. Nee na dem na 13 at yoo xam ne da koo jàpp ci xolam fas ko rek, waaye fésalu ko. Ba bi mu amee 13 at nag ginnaaw bi ci la ko doog a fésal, muy bi muy dem ci géej gi, muy awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jayshashi wa qalbuhu admaraha min ashashi. Ne ca 1301 ci la ko façon ci xolam, waaye nag génnewu ko lu dut ci atum 1313, muy keroog bi ñu ko yóbbu ci géej gi. Muy liggéey boobu nga xam ne da ko daan ñaan suñu borom fu mu toll. Ba sëñ Basiiru wax na ne sëñ bi wan na ko Muxaddimatul Xidma gii ñu xam, ne ko téere bii day li ma ci façon bi ko suñu borom nangoo moo waral tubaab bi jàpp ma génne ma yóbbu ma ci géej gi. Muy liggéey boobu ma bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mu xamaloon ko ne ko faaw dañ lay génne ci sa njaboot, da nga fiy jóge fii dem foo xam ne da nga fay wéet, def fa nangami at yoo xam ne satal ak ndox sax boo ko duyee yaa ko duyee sa bopp, ba liggéey ba liggéey bi mat nga doog a ñëwaat, ci ngay doog a am li nga bëgg. Nee na loolu la façon ci Muxaddamatul Xidma, suñu borom nangu ko nag, moo tax ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci géej gi. Moo tax bi mu demee ba ca ñaari at ginnaaw bi, bi mu koy yeesalaat muy Kubra bi, bind na ko ci biir ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hazihi al muqaddima, ne bokk na ci li tax ma ñëw fii ci géej gi barke bi suñu borom nangu ci téere bi. Muy kon liggéey bu réy boobu nga xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkkloon ci suñu borom. Raama rasulullahi Min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkkoon ci suñu borom, muy sababu xaybatihi anna Allaha arada an la minhu jaaha ba mu jeex, ne suñu borom dafa bëggoon rek ma nekk Abdullahi, nekk xadimu rasulihi, nekkit kii ràmm sama ñoñ. Ñett yooyu la ma bëggaloon te mënuma ko woon am lu dul ma dem ci tukki bi. Te liggéey boobu kon mooy xaside yi, wala bokk ci li ci gën a fees la bokk. Waaye xaside yi it man nga ne xasida mooy waruwaay bu gaaw bi sëñ bi war bi muy jóg di liggéeyal boromam. Li muy wax ne tawaytu tariixal xawmi waqtamtidaahihi wali qad qadat xaajaati bi rawdi wal basti. Ne bi may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lañ ma lemal yoon, ñu taxañal ma ko ba nga xam ne luñ daan dox ci nangami at, moom ci ay saa yu néew rek ci la koy dox àgg fa mu jëmoon. Kon yooyu yëpp day wane solo si nga xam ne xasida am na ko. Waaye wax na it ne ci mbindam mii muy xasida yi mooy ngànnaay yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo ci digganteem ak noon yooyu nga xam ne ñoo ko doon sonal. Mujaahatu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillaahi ba mu jeex. Muy xasi bi bayit yooyu muy wax ne am na 10 at yoo xam ne damaa yor sama xalima di ci móolu tubaab yi. Ne dafa mujj àgg ci wax ne mujj na àgg ci suñ borom xamal ma ne ma kat soo bawul mbind mi, tubaab yépp danañ mujj alku. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri, la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi algaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Ne suñ borom moo ko xamal ne ko boo ko bawut, ñoom ñëpp danañ mujj alku. Nee na ma mujj bàyyi, jéggal leen ngir Yàlla rek tax. Mooy kon xasida yooyu mu doon bind ci diggante boobu, looloo waral mu am daraja jooju, mu am doole jooju mu am, nga xam ne day fës ci biir xasida yi sax yi sëñ bi bindee ci géej gi, ndax ay xasida yi jihaad la yoo xam ne da ci doon jihaad ak noonu yi. Waaye xasida ab xaaj la ci li sëñ bi nga xam ne xar baax ak kéemtaan yi muy def bari na lool. Julli na ci géej gi, nag wi doon na ko bëgg a mbëkk, suñ borom musal ko ci, boole nañ ko gaynde, dugal na fi lu dul jeex aljana. Waaye lim jàppee boppam, nga xam ne moom la jàppee xar baax gi gën a rëy ci yosam, mooy mbindam mi, karaamati xattu yadi, karaamati xattu yadi. Ne karaama gi nga xam ne moom la jàppee muy dëgg-dëgg karaama mooy mbindum loxoom mi. Bu nee xattu yadi nag, lim bind lépp ci la bokk, xaside yi ci la bokk, mbindi xam-xam yi ci la bokk, ndénkaan yi ci la bokk, yim digle yim tere yi ci la bokk nag. Ndax baat yooyu sëñ bi moom baat yi da koy tànn. Léeg-léeg mu wax xasaayid yi bu ko ci jubloo, léeg-léeg mu wax xatti, léeg-léeg mu wax kitaabati, léeg-léeg mu wax aqlaami, léeg-léeg mu wax tawaalifi. Yooyu yëpp bu ko waxee nag ci anam googu moom, téere xam-xam yi, xaside yi, lépp lañ ciy dugg. Kon yooyu yëpp day wane rek solo si nga xam ne xaside yi am na ko ci sëriñ bi, war koo am ci njaboot gi. Bu dee xarbaax yi nga xam ne wala ngëneel yi nga xam ne xasida ci boppam am na ko it, bari na lool. Bokk na bi ci jiitu rek ne sëriñ bi wax na ne sama xasida yii kat dafa bokk ci xarbaax wala kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw. Xasaayid yi min mujizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Nee na xasida yi suñ borom da koo def mu bokk ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ginnaawam yonent bi ci la ñëw, waaye ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Bokk na ci ngëneel yi it ne sëriñ bi wax na ne mbind mi suñ borom musal na ko ci ba lépp lu jëm ci juum wala rëcc rëcc kenn du ko ci gis. Yaqi xilaamiyal xata wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wal lahwa. Ne suñ borom fekk na samay xalima ci njuumte ak rëcc rëcc kenn du ko ci gis. Moo tax gépp xasida goo xool gis ci benn njuumte bu jëm ci làkku arab, da ngay xam ne ka ko toxal la. Waaye boo gëstoo tuuti rek da nga gis ne yàq ba loolu nekku ca, ndax dafa amoon ndigalul rek ñu ne ko uktub, del bind. Nga xam ne daanaka day teg xalima gi muy dem noonu rek, waaye mbind mi ci leneen lay jóge. Waaye bokk na ci ngëneel yi mooy sëriñ bi wax na ne mbind moom lépp suñu borom nangu na ko. Xam ngeen benn jamono waxoon na ne li ma bind laata may dem ci géej gi suñu borom nanguwu ko. Li ma bind bi ma demee ci géej gi ba 10 at yi ci ginnaaw, loolu sama diggante ak sama borom la, yoonu kenn nekku ci. Daan ne li ma bind ginnaaw boobu nag muy dak sachin jëm kaw, ne loolu suñu borom nangu na ko, kuy góorgóorlu na góorgóorlu ci loolu. Loolu am na jamono ju ko sëñ bi waxoon, waaye dafa mujj nag xëy wax ne suñu borom far na nangu lépp benn yoon. Xabiltali min achachin libal chachi munabbihan fi zaaka amala chachi. Ne ko kat yow nangul nga ma sama lépp ba ma ne bëri ba léegi, li ma bind lépp nangul nga ma ko, muy ca atum 1301 ba fii may waxee, muy atum 1032, muy bi mu ñëwee Njaareem ba ca ñaareelu at ma. Am na feneen fu mu waxee sax ne xabila rabbul alamina kalimi, xabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Ne suñ borom mi borom bindeef yépp nangu na mbooleem li ma bind lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ci mbindeef yi, sama mbind bégal na ko, seral na xolam.
Shakartuhu ala makatiba xabil jamiaha waqta jihaadi qad shamil. Sant naa ko bu baax ndax sama mbind yépp nangu na ko, ba ca la ma bindoon ca jamono jihaad sax. Yaa man jamia qidami taqabbala, loolu yaakaar naa mi ngi ci Wakaana Xaqan. Yow mi nga xam ne sama mbind, sama xidma yépp nangul nga ma ko, yow suñu borom. Kon bokk na ci ngëneeli xasida yi ne suñu borom nangu na lépp. Lépp lu ci waay jàpp, nga xam ne liggéey bu suñu borom nangu la. Waaye liggéey la boo xam ne it ngëneel yi mu am, sëriñ bi wax na ne suñu borom xamal na ko ne ko saa boo tegee sa xalima di bind, aras ja nga xam ne mooy aras suñu borom yi day jaayoo. Muy iza katabtu tazza yu bari yooyu ngeen gis sëñ bi di ko bind ci biir mbindam. Wax ne saa bu may bind, aras suñu borom ji day jaayu, malaayika ya nga xam ne ñoo nekk suñu borom, suñu borom tànn leen, dañuy sàbbal. Nii murid di def bu ñuy jàng xasida, dañuy wax est-ce que di yëngatu, nee na dana la ñuy def bu yëkkatee di bind. Loolu am na bis sax mu nettali mag ñi ne leen kat suñu borom dafa wax ci alxuraan, yonent saa sallam ci ay barab yu wuute: wazkur fil kitaabi, wazkur fil kitaabi, fàttalikul diw, di ko tuddal ay yonent ak nit ñu baax ñu fi jaaroon. Mu ne leen nag wazkur fil kitaabi yooyu ngeen di gis de, seen waa ji ci njaareem, alxuraan da ko fee jiitu te yonent dootu ñëw. Waaye su fi jiitu woon téere bi, wazkur fil kitaabi yooyu di ngeen ko ci dégg, di ngeen dégg ñu tudd ko ci. Daan ne sama mbir bi mu demee noonu nag, ci la ma suñu borom ne yow Ahmadu, li ma lay fayee mooy booy bind aras day jaay. Moo waral muy mujj di wax iza katabtu tazza yooyu ngeen di gis: iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi, iza katabtu tazza arshul maliki waxtazza bi tasbiixi kullu malaki, zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wala ilaha illa allah. Loolu yaakaar naa mi ngi ci xasida ak haajat xasaayid yi. Iza katabtu yi bari na, man rek li ma ci xam ëpp na 15 yoo xam ne ci loolu rek la ko sëñ bi di wax. Waaye wax na ni xasidaam yooyu it day seral xol yi mboolem yonent yi ak mboolem malaayika yi. Haajat xasaayid yi xuluubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya. Wax ne xasaayid yooyu sax, malaayika yi nga xam ne ñoo téye aras suñu borom gi, day seral seen xol ak mbooleem kumbulal awliya yi. Xasaayid yi, haajat xasaayid yi xuluubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Sama xasida yi kat seral na xol yi malaayika yi nga xam ne ñoom la suñu borom tànn, te it seral na xol yi mboolem yi nga xam ne ci kummalul awliya yi lañ bokk ak nit yàlla yëpp. Wax ne saa bu yëkkatee di bind sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ, day ree. Iza katabtu farihal muzammilu wan xaadali min al jamil al amalu. Saa bu ma yëkkatee di bind rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daal di bekk, te lépp lu ma yaakaar suñu borom day daal di ñëw. Adxaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi. Nee na suñu borom reetaan loo na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama mbind mi nga xam ne day toroxal seytaane, muy xasida yi. Wax na ne saa bu yëkkatee di bind, Iblis day daw. Iza katabtu iblisu farra shakiya ila siwaaya bakiya mu saara xatti naakiya kulla garurin fadiri. Ne Iblis jël na ay loxoom yenn ko di daw, di jàmbat, di dem wan ma ginnaaw ngir mbind mi may bind. Wax ne saa bu yëkkatee di bind rek, Iblis day daw. Xam ngeen wax na ne zaaqa maraarata kitaabati fala yanxuuniya dahra wa anni gafala. Nee na sama cafka ak mbind, wextaan mi, Iblis mos na ko ba xam lim saf, moo tax fu ma yëkkatee daf may abal. Wax na it ne suñ borom xamal na ko ne ko bu alxuraan ak xadis jàllee, mbindam mi moo ko ci gënal. Li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Képp ku gis lii na xam ne suñ mbind mi, mbind mii ma bind moo gënal suñ borom ginnaaw alxuraan ak xadis. Xam ngeen xasida ak saani ilaahi, xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taqulu abadan xayral maram. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci xasida googu, ne xasida googu kawe na mboolem xasida yi nit ñu baax ñi. Kitaabati li ziwara ahabbu min xatti xayri wa liman yuhabbu. Ne sama mbind moo gënal suñ borom, te yonent bi sallam mi nga xam ne moom la suñ borom tànn it moo ko gënal lu dul alxuraan ak xadis. Yooyu yi ci sëñ bi wax du jeex. Waaye ngëneel yi wax na ci ne xasidaam yi day taxaw ci moom taxawaay mboolem xeeti jaamu yàlla yépp. Kitaabati saarat ladallaahi al ahad mislal ibadaati wa zabbat man jaxat. Wax na it ne xeex boobu mu doon xeex ak tubaab yi, jihaad jooju mu doon jihaad ak ñoom, ngànnaay yi mu waroon a jël, suñ borom da ko defal ci xalimaam, muy ci mbindam. Kitaabati naabat ani silaahi wal jawalaani li zawi salaahi. Nee na ñaar yooyu suñ borom defal na ko ci, muy ngànnaay yoo xam ne mën naa xeex ak noonu yi, doon it lépp lu ñu daan wuti ci nit ku baax, suñ borom defal na ko ci biir mbindam moom. Nga xam ne loolu ba léegi ñiy durus xasida yi xam nañ loolu. Waaye wax na it ne mbindam mën naa wuutu li ñuy wax cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya, maanaam ab sëriñ buy tarbiya nit wala sëriñ buy àggal nit ci yàlla, fi muy jaarale nit ki, di ko digal yi, di ko tere yi, di ko tarbiya ba mu àgg ci suñu borom. Nee na loolu suñu borom defal na ko ci mbindam mi. Loolu moom ñiy durus xasida ñëpp xam nañ ko. Képp ku fi gën a bëri yëngu, saa bu jëlee genn xasida di ko jàng te sellal ko, diggante bu gàtt dañuy gis mu soppi ko soppi koo xam ne Mbootum xasida bi moo koy def. Moo tax mu wax naan: tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Ne sama mbindkat day àggale ci suñu borom ci loo xam ne du jar sax ay xalwatoog yu mel noonu. Mujj na sax wax ne mbind mi romb na far foofu, romb na sëriñ si. Faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarbiya wa suyuxa tarxiya. Faaxat kitaabati, faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya. Faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya. Ne ci lu amul sikki sàkk, sama mbind mii kat kawe na mbooleem sëriñ si nga xam ne ay suyuxa tarbiya wala ñu ay suyux tarxiya. Kon yooyu yëpp day wane solo si nga xam ne xasida am na ko ci ay ngëneel yu bari yoo xam ne suñu borom defal na ko ci sëriñ bi, mu doon yoo xam ne it taalibe yëpp war nañ koo bàyyi xel. Solo soosu moo taxoon sax ba xam ngeen sëñ bi nii ñuy yëkkatee xasida yi di ko jàng, moom ci boppam moo ko tàmbali loon boppam. Ba fi mu ne nii am na ay daaj yu ñu xam yoo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko doon daaj, rawatina ci daaj yi mawaahib yooyu noonu ñuy waa ko sëñ Masamba yi daaj. Am na ci ay daaj yoo xam ne ci sëñ bi lañ ko njëkk a déggee mu di ko daaj. Am na ci boo xam ne sax mel na ne dafa wax sëñ Masamba dégg ñu di ko jàng, mu woo ko ne ko: "Loolu fu ngeen ko déggee?" Sëñ Masamba ne ko: "Nit ku baax lañ déggoon mu ne ci biir kees yi di ko jàng, ñu diglu ko ba man ko di ko ci jiima roy." Mu xamal leen ne leen malaayika la dégg ñu ko jàngee noonu, mu doon ko jàngee noonu moom it. Kon loolu yëpp day wane rek solo si nga xam ne xasida am na ko ci biir yoon wi. Moo tax naka jekk mag ñi fonkoon jàng xasida ak kuréel yi ñuy def. Nga xam ne Sëñ Afiya rakk la ci sëñ bi, ci ñi dàqoon a jàng la bokk. Sëñ Afiya Buso doomi nijaayam la, di maam ci sëñ Saaliw Buso mi, ci ñi dàqoon a jàng xasida ci la bokk. Sëñ Mor Kula Mbàkke, su mbokki naari gànnaar yi, Buuna Faal, ñooñu ñëpp, sëñ Buuna Faal, ñooñu ñëpp ay jàngkat lañu woon yoo xam dañ daan jàngal sëriñ bi. Kon ci tënk rek, ndax sëñ Fàllu mi mooy def waxtaan wi, ma ñëw ci benn tomb bu mujj bi rek te jox ko kàddu gi, te mooy njariñ yoo xam ne am na ci xasida yi. Xasida bëri na ay njariñ lool, ndax yi sëñ bi wax rek doy na ci sëkk. Mooy li ab taalibe di doy, li taalibe di doyee ab sëriñ ci mu jubbanti ko, teg ko ci yoon, nee na suñ borom defal na ko ko ci biir mbind mi, defal na ko ci xasida yi. Kon loolu mooy solo si ci jiitu, si nga xam ne doyoon na sëkk rek ñu bañ cee teg leneen. Waaye bokk na ci njariñ yi it li sëriñ bi wax ne képp ku koy jàng dana la tarbiya, dana la tarxiya. Rawatina lu mel ne yenn xasida, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, lu mel ne Nuuru Daarayni, lu mel ne Tuxfatul Mutadarriin, lu mel ne Muxaddimatul Xidma, yooyu képp ku bëgg a tarbiya wu, bu taxaw ak moom diggante bu gàtt rek dana gis ne lim ciy wut dana ci gis sax lu kawe njortam. Waaye xasida it xam ngeen dina tax taalibe bi gën a bëgg sëñ bi. Képp ku bëgg a gën a bëgg sëñ bi fi mu ne, xasida mooy li ci gën a gaaw. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, lu mel ne Minanul Baaxil Xadim fi Mu'jizaati Raaxil Maxdum, yooyu ay xasida yu gaaw ci loolu la. Lu mel ne Jazbul Xulub ak yooyu. Waaye lépp, képp ku bëgg lu mel ne mucc, suñ borom musal la ci mbooleem xeeti lor yëpp, xam ngeen ni loolu it xasida gaaw na ci loolu. Lu mel ne Wakaana Xaqan, lu mel ne Rabbi bi ma yashraxu, lu mel ne Sindiidi, yooyu ay xasida la yoo xam ne képp ku bëgg a mucc, suñ borom mën na la ko ci defal baax. Xam ngeen Wakaana Xaqan moom, suñ borom, sëñ bi daan na ci wax sax ne Wakaana Xaqan moo tax guerre bi duggut biir Sénégal ci première guerre mondiale bi. Ci njaareem wax am na bis mu wax mag ñi ne leen Wakaana Xaqan xasida gi mbóot mi moo tax ba guerre bi duggut ci biir réew mi. Xam ngeen ku bëgg wér-gu-yaram it xasida gaaw na ci loolu, lu mel ne Matlabu Shifaa yi nga xam ne sëñ bi bi mu koy bind sax dañoo wax ne tawat da koo jàppoon ba munta bindal boppam, ba da doon wax ñu di ko bindal, da doon wax di jàng ñuy bind, waaye bi xasida ga àggee ci la wér. Loolu képp ku ko taxaw fi mu ne daanaka tawat tawat juñ koy dem di ko seetee du ko yomb. Xam naa sax mën na maa bàyyi limu xasida yi ndax njariñ yu ma doon wax la nii rek, ndax waaye xasida bu ñu koy jàng moom waruñu ko jàng ngir yi may wax. Maanaam waruñoo wax ne ci misaal Jazbul Xuloob, sëñ Bas mi ngi ree, waruñoo wax ne Jazbul Xuloob day tax am dépense, kenn jël ko di ko jàng ngir dépense, tuuti na ci. Ndax loolu moom ku koy def moom jàngoo Jazbul Xuloob, dépense ngay jàng moom. Waaw, jàngoo Jazbul Xuloob, dépense ngay jàng. Te loolu jafewul daal, dépense jafewul loolu daa mel ne. Waaye dañ ko jàng rek ngir sëriñ bi moo ko digle, mooy li ci ëpp solo. Teewul nag yii ñu wax ko nit ñi wàññiwul dara, ndax alxuraan sax bu daan wax ak jullit ñi dana leen digal dara pare ne leen dana leen ci fayee nangam bu ëllëgee, tudd aljana, tudd aljana nu mel, ngir rek ñu gën a sawar ci li ñuy def. Xam ngeen xasida Wasilatu Rubuux moom sëñ bi àggoon na ci ne ku aajoom na te faju du ko am.
Maa am jëmmi xasida gi rek moom ko nii ne ko aajam narta faju du ko am. Wasila boobu bokk na ci xasida yi Maam Cheikh Anta indi woon bi mu demee ci géej gi. Ak yu dul yooyu ci ay mbir yu muy jariñ yoo xam ne xam ngeen jaawaatu sëñ bi ne woon na ku ko mokkal kenn du ko laaj dara ci biir bàmmeel. Waaye man na ma bàyyi lim bi moom, naa bañ a wax misaal yi tey wax rek njariñ yi. Xam ngeen xasida it suñu borom def na ci képp ko ne ci ay jafe-jafe bëgg lu ko yombal, am na ay xasida yoo xam ne sëñ bi wax na ne loolu gaaw na ci lool. Ak yu dul yooyu daal yoo xam ne rek mi ngi noonu. Kon li ma ciy mujjee rek mooy yii ñu wax yépp nag, ku ci bëgg a jariñu moom lu ko ci war, li ko ci war mooy murit bi mu xam ne xasida ci ab bouquet wala ab paquet la nekk boo xam ne sëñ bi da ko dajale. Maanaam sëñ bi ñeent juróom-benn mbir yi yu mu dajale la. Maanaam lim naan hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Loolu daa mel ne sëñ bi dajee tënk léppam ne suñ borom jubal nga sama waa kër ci ñii, muy pas-pas, muy aqida, kon fiq ñëw, tasawuf. Loolu ab jullit mënu koo ñàkk a jàng nekk jullit bu mat sëkk. Loolu sëñ bi bind na ci téere yu dul jeex, Mawaahibul Quddus, Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan ak yooyu. Kon jullit bi war naa jàng ba xam diineem. Ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Maanaam kon bu ne bi zikri, tudd Yàlla dugg na, wirdu maaxuus ñëw na ak yu dul yooyu. Salaati wa bil madhi, xasida ñëw na. Nga xam day mel ne loolu lépp sëñ bi da koo tënk ci bayit woowu ne suñu borom sama waa kër, sama njaboot yaa leen jubal ci yii may bëgg a wax, muy juróom benn mbir yooyu. Kon taalibe bi it lu mu fonk fonk xasida war naa xam ne warta tax ba mu woyofal dara lu jëm ci jaamu Yàlla yeneen yi, rawatina lu mel ne jàng alxuraan. Kenn warta sóobu ci xasida ba tax mu woyofal ko. Loolu sax xam naa du bari moom lu muy am. Waaye it bokk na ci teggi ni ñu war a jàngante bu ñu yi ñu war a sàmmanteel bu ñu jàng xasida mooy ñu yem ci liñ jàngalu. Xam ngeen am na xasida yoo xam ne sëñ bi jàngaluwu ko. Am na rek ku yëkkati woon genn xasida guñ xam ci njaareem di ko tàmbalee jàng, sëñ bi fettasu ko ci saasi ne ko taxawal, taxawal, mu taxaw, mu ne ko bàyyil, ne ko li ngay def dangaa dafa mel ne dangaa fekk mag mu jël kanu gu fetal sarse ko ba mu fees nga jël ko di ci fo. Fi mu ne ba fi mu ne nii am na ay xasida yoo xam ne sëñ bi ñi ngi koy durus fi mu ne nii te sëñ bi waxtoon ñu génne ko. Fi mu ne nii am na xasida yoo xam ne kuréel yaa ngi koy durus te sëñ bi waxtoon ñu génne ko. Ñu bari sax seetlu nañ ne biñ ko génnee léegi ci lañ gis yenn jafe-jafe tàmbali am ci réew mi, rawatina at miñ ko njëkk a jàngee. Loolu ñëpp xam nañ ko, wala bokk am nañu xam bokk ci dafa rëcc rek ba génn, kuréel yi jot ci seenu xër ñu tàmbali ko durus. Am na ñenn ci suñ kilifa yi ñoo xam ne sax ku ko bi naan jox leen ko àddiyee ñu fexe ba delloo la ko, kaf ba delloo la ko rek nga yóbbuwaat. Waaye teggi ni ñu war a jàmmoon yi ñu war a sàmmonteel ci xasida yi bokk na ci it murit bu ne war naa am wird ci xasida. Wird bu ñu ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla tegula ko waaye yaa ko jël warul ko sa bopp. Kon murit bu ne it war naa am nangami xasida yoo xam ne moom yii day taqook ñoom, bis bu set da leen di jàng, bis bu set da leen di jàng. Loolu nag kenn ku nekk rek mooy xool yi man mu sàmmonteeg moom bis bu set mu di ko jàng. Mu fexe it ba yooyu nga xam ne moom lay jël di ko def wirdam di ko jàng bis bu set, mu fexe ba xeet yi ñu waxoon yépp mu am ci. Mu am zikr muy tudd Yàlla, am salaatu ala nabi muy julli ci Yonent bi sallam, am madh muy tagg Yonent bi sallam, am it lu mel ne istigfaar muy tuubal Yàlla, lu mel ne sana muy tagg suñu borom. Kon kenn ku nekk buy wut ab dollam wala xasida yi nga xam ne moom la fas yéene di jàng bis bu set, mën naa fexe ba yooyu yépp rek mu am ci biir ab ci xasida yi nga xam ne da koy taqoo bis set mu di ko jàng. Ndax xasida yi dafa bari ba kenn mënut a jàng yépp moom, waaye nag ku ne mën na ci am ab dog boo xam ne bii moom day yii moom day taqoo ak ñoom di leen jàng, yi ci des nag mu cay barkeelu ndànk-ndànk saa bu amee jot mu barkeelu ci. Waaye bu koy jàngit mu di ko jàng ak niyatun xaalisa, mu di ci am yéene ju sell joo xam ne Yàlla rek la ci wut, ngërëmul Yàlla ak jëfe ndigalul sëriñ bi, bañ cee wut xaalis wala dara, donte yooyu yëpp lu baax la. Saa bu ñu ko dee jàng it ñu wattandiku lépp lu jëm ci yàq, rawatina ñi nga xam ne dañ ko yëkkati muy jóg ci kaw. Xam ngeen gis ngeen kooku doon jàng ci njaareem, su ma juumut mi daal di la ba ne wa xidmati ramma, mu ne wa xidmati rama, daal di bàyyi sàddage. Te xam ngeen làkku arab fi mu ne ta boo defee tu day soppi li ñu bëgg a wax, ta boo defee ti day soppi li leneen nga wax, waxatoo li ki doon wax li mu wax moom. Waaw, bi mu ne ramma nga xam ne mooy ñoŋal na liggéey bi, loolu la sëñ bi bind ramma, kenn wa xidmati rama, te rama mooy sànni na ko. Sëñ bi ne ko magum jëm mu liggéey ba noppi nga naan sànni nañ sama liggéey, daal di koy noppiloo ci saasi. Kon ñi nga xam ne ñooy jàng, moo xam dañuy kuréel, moo xam dañuy rajas, war nañoo gën a góorgóorlu ci wattandiku yàq gi.
Ba ci kuy jàng njàngum benn benn it, waxoon nañ ne Sëñ Saalix nee na fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqu. Loolu mooy fu ñu koy defaree, lépp lu ko wër day fay defaroo, nañ fexe ba bañ koo yàq. Kon rek daa bëgg a wax rek ne
Benn naar moo leen kuy saboté.
Waaw, Sëñ Fallou, xam naa loolu dana ci dellusiwaat bu ñëwee ci solo si maam. Mooy loolu ku ko yàqit na ci gën a góorgóorlu rek, waaye bu kenn wàññi njàng mi ngir ne sama liifantu des na wala yooyu, waaye ñu wattandiku daal yàq bi. Yàq gi nag bëri na lool wax dëgg ci ñiy jàng ci kaw moom, te ñooñu moom kenn du leen ko jégal, ndax ñooñu war nañ cee góorgóorlu. Waaye ñu wattandiku di ko way xasida, duñ ko way waaye dañ ko war a jàng, ndax du lu ñuy foowee nii. Neexut nag, waaye fi mu ne yaa ngi gis sax àgg nañ ci di ko musique léegi, àgg nañ ci di jël xasida Sëñ Tuubaa di ko musique. Loolu kenn xamul lu mu doon moom. Loolu moom yaakaar naa suñ borom bu ñu yërëmut moom mën naa xëy alak ci Sénégal gépp beneen mu jeex. Xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne liggéey bu mu noppi la, bu mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu mu doon liggéeyal suñ borom, di ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jël ko di ko musique. Dañ koy way di ko, te day mel ne sax murid dañuy foog ne loolu moom dagan na. Maanaam da ngay gis sax léeg-léeg xew-xew diine yi, buñ bëggee teg musique te sañuñu ko, dañuy wuti kuy woyub sëriñ wala ñu wut xasida goo xam dañ ko musique ngir jàpp ne dana dagan. Loolu sax yaakaar naa man mooy war a gën a araam nag, yaakaar naa ko. Xasida yi ñuy fooyee nii yaakaar naa moo gën a, moo yées moom sax ku doon way suñ way yi ñu xam ni rek. Waaye képp kuy jàng xasida yi mu fexe ba wutal ko teggin yi sëriñ bi wax ci képp kuy zikr, mooy li mu wax ne: wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbilal qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Loolu ci Masaalikul Jinaan la ko Sëriñ Tuubaa wax ne képp kuy tudd Yàlla wala muy defee war naa sàmmante ak yooyu, mooy mu toog fu laab, amug laab, jublu penku, laal loj ko lañ bu ko mënee, teewlu. Képp ku jàng xasida fi mu ne, léeg-léeg nga gis ku jàng xasida ab diir bu yàgg te du def ci moom yenn jeexit yi, ñàkk a sàmmonte teggin yi moo koy indi. Fi mu ne xeeti jaamu Yàlla yi, xeeti tudd Yàlla yi, teggin yi loolu la ci jariñ, day tax nit ki gaaw a gis meññet mi. Fi mu ne képp ku ci jëlu xasida taxoog moom lu weer gën ngaa bari, di ci sàmmonte loolu, di ko jàng ci weet, jublu penku, laab, teewlu, du ko jàng weer mukk te moom te ñi ko wër seetlu wuñ ne kii soppi ko na moom. Waxuma moom ci boppam, dama ko jëlale, waaye ñi ko wër danañ xam ne kii moom am na lu ko suñ borom defal fi mu ne. Te loolu xasida yépp noonu lañ mel. Waaye it war nañoo sàmmante ku ko jàng mu góorgóorlu ba lum soobu soobu ci xasida it bu mu tax mu won ginnaaw Alxuraan. Adim kitaabatan, adim tilaawatan li zal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatul ilmi lahu zawuntima. Li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne gën gaa néew, gën gaa néew del fexe ba di jàng ñetti isib Alxuraan bis bu set ci ku ko man. Ku ko mënut tam bis bu set mu jàng lu mu man. Waaye it kenn warta soobu ci xasida it ba tax nga neenal lu mel ne sàkk lu lew, lu mel ne liggéey. Maanaam kenn warta nekk ab duruskat wala ba tax amatoo métier. Loolu moom bokkut ak li sëñ bi digle, ndax wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Sëñ bi dana sàkk lu lew farata la ci bépp jullit. Te léeg-léeg nga gis nag ñoo xam ne dañuy dox ci xasida tax ba dootuñ nangoo def dara. Te doomu aadama buy dund ci kaw suuf faaw muy soxla, faaw mu am ay soxla, te bu liggéeyul rek faaw da koy sàkku ci ñeneen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nga dem ci àll ba taxani ba am genn sayu mat, ñëw jaaye ko, la nga cay jëlee moo gën ci yow fuuf nga dem ci nit ñi di leen laaj, moo xam jox nañ la wala joxuñ la. Muy la an yaxtatiba ahadukum xuzmatan, ba xadis ba jeex. Waaye it kuy jàng xasida it bu mu tax mukk mu jàpp ne wërta amub sëriñ. Loolu it bokkut ci li ñu jàngaloon mag ñi bi ñu fiy nekk ak Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda ak ginnaaw. Mag ñi ñooñu dàqoon na durus fuuf, te dañ daan am sëriñ di dem ci tool yi di jëfe ndigal comme ñëpp. Kon kuy dox ci xasida it bu mu yàgg mukk ba tax mu jàpp ne amub sëriñ wala weesu na ci moom, wala am kilifa weesu na ci yow. Loolu it bokku ci li ñu sëriñ bi jàngal, te mën naa am ci ay pexe yi seytaan lay bokk ak yooyu, ñu wattandiku ko suñ kam kattan. Kenn warta jàng xasida it ba tax mu xeeb ñu ko dul jàng. Kenn warta nekk ab duruskat wala ab jàngkat wala lu mu mën a doon ba tax mu xeeb ñi nga xam ne ñoom duñ ko def, jàpp ne am na lu mu leen gëne. Ndax nit ñi li ñuy gënantee moom du loo xam ne boo xoolee nit gis ko, te fekk ëllëg jotut rek kenn xamut ku raw, kenn xamut ku jiitu fi mu ne. Moo tax sëñ mag bi waxoon na ko benn bis, ñaar ñu doon xuloo ci mag ñi, bi ñu leen jubalee, kenn ki mel ne ku xeeb moroom ji daal ci wàllu waaso, ndax am na fu mu bokkoon. Sëñ bi ne leen: bëggoon naa ngeen bàyyi ndam bi bañ ne démb la woon bis penc. Ne leen bu boobaa ku ci kum neex mën ngaa ndam. Ne leen te bu boobaa sax nag ndamu dootu ko jar, ndax lu fa waay am ñëpp dinañ ci teg seen bët. Kon bàyyi leen ndamu bi rek ba booba. Waaye it war na mbooloo yëpp ñu góorgóorlu ci xasida yi ba fexe ba tasaare ko ba ñëpp jot ci, ba ñëpp jot ci mbindum sëñ bi, jot ci jot gu wér. Waaye ak it nag li nga xam ne xëy na ñoom sëñ Cheikh Jili kilifa yi ñoo koy gën a man, mooy ñu segg mbind mi. Mooy mbindum Sëñ Tuubaa mi bokk na ci yiñ ci war def, mooy ñu segg ko, ndax am na yu ci dugg yoo xam ne bokku ci, bokku ci. Te Sëñ Tuubaa li mu bind moom ñun sax amaguñ lépp.
Soxla wuñ ci dugal kon lu ci bokkut. Loolu xëy na ñun garaawaluñ ko, waaye tey ku xamoon mbind mi feneen ñëw fekk ko fii ñu ne sëñ bee ko bind te bind ko, kooku mën naa jàpp ne baalu kon li ñu fi wax lépp nii la mel, mbaa liñ koy askane lépp melul noonu. Am na ci xasida yoo xam ne àgg nañ ci di ci bind turu sëñ ba kuréel yi di ko jàng te sëñ bi bind ko. Waaw, lu mel ne Allah hayyun samadun wa baaxi, kon xam ne loolu sëñ bind ko, xasida nit ku baax ko bind, Cheikh Mouhamadul Mami, waaye bokkut ci mbindum sëñ bi. Ak yu dut yooyu, kalaamun xadimun, bëri na, bëri na yoo xam ne am na daal, am na, du ma ne bëri na, waaye am na ay benn benn yoo xam ne dugg na ci biir mbind mi. Nañ ko leeral rek bañ xam ko, lu baax la, ndax sëñ bi waxoon na taalibe yi ne leen fépp fu ngeen fekk ñaan wala wird wala maanaam fu ngeen fekk ñaan wala xisb bu jóge ci nit ku baax, digal naa leen wala may naa leen ngeen jëfandikoo ko. Kon lu baax la loo xam ne mën nañ koo jëfandikoo, waaye nañ xam ne rek bi sëñ bi bind ko, ndax mën naa indi ay lënt ci yeneen bopp. Ak it lépp luñ bind rek ñu di ko toppaat, ndax xaside yi bëri na, néewaa na lool nga jël ab dollu topp ko te doo ci gis ay yàq. Sëñ Abdourahmane mu Daarul Muxti danay faral di toppal nit ñi, waaye àgg nañ ci léegi bu ko toppee ba noppi loolu muy bind ci mujj gi wane ne Abdourahmane ba sëñ Abdourahmane moo ko bind, moo ko topp, signé ko. Àgg nañ ci dañuy dagg loolu léegi, bind sa xasida teg ko ci mujj gi. Loolu wut xaalis àggul foofu. Te ku mel ne sëñ Fallou rek bi mu fi nekkee amoon na ay mag ñoo xam ne topp mbind mi donc moo leen fi bawoon, luñ bind ñu topp ko. Mbirum xasida yi moom des am na ab liggéey bu mag bu ciy xaar yoon wi, waaye rawatina kilifa yi, sëñ Cheikh Jëli mi moo leen fi teewal, su ko déggee rek moom doy na sëkk. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ay taalibe ak ay donga, ñun luñ ci barkeeloo moo ñu ci war, nañ fexe ba kenn ku nekk ci ñun rek lu mu ciy jàng mu di ko jàng te Yàlla rek tax, di ko booleeg sellal, rawatina li sëñ bi wax ci jublu penku ànd ak sell, di ko jàng ngir sàkku ngërëmul Yàlla rek, sàkku ngërëmul Yàlla rek. Bu ko defee ngërëmul Yàlla bu ñëwee du ba dara ci wet gi, du ba dara ci yoon wi. Sëñ bi waxoon na ne bu ngeen di jàng xasida yi rek, lépp lu ngeen bëgg mën ngeen ko cee fas, lu ngeen ci fas rek di ngeen ko am. Kon ku toog di jàng xasida yi, ay yitte àdduna ak àllaaxira yépp mën na ko cee fas, te xam ne suñu Borom jeexalul dara. 30 minute lañ ma waxoon, te yaakaar naa teg na 2 minute sax wala ñett su ma jumut. Te sëñ Fall mii moom mooy def waxtaan, man dama ko doon ubbil rek. Maa ngi jégalu bu baax di yemale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaara ci turu soxna Aïssatou Mbakke bintu Cheikh Abdoul Qadir Mbakke, di yëkkati kàddu gi nga xam ne kàddu sant la ak kàddu gërëm la, di ko yëkkati ci teewaayu waajuram yi nga xam ne ñoo toog. Soxna Fati Tiwaawoon mi ngi nii toog, soxna Mominatu Mbakke nekk nii toog, lépp ànd ci bis bi nga xam ne mooy bisu waajuram wu tedd wa ñu koy dundal ak fàttaliku, bis boo xam ne fàttaliku diine la, fàttaliku lislaam la. Te fàttaliku yi ñu ko fàttaliku, yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a fi teew yépp, te leen tax a teew mooy fàttaliku ñaari jéego yi nga xam ne daana ko jéego, muy ragal Yàlla sunu Boroom ak dox ci li nga xam ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muy ñaar yoo xam ne képp koo xam teew nga ci bis bi, teewlu li nga xam ne moo fi xew, moo xam ci waxtaan la, moo xam ci jëf la, ci bëccëg ba léegi, gis nga ne ñaar yooyu génn ko. Te buñ koy fàttali, loolu tax mu ñu koy fàttaliku. Kon su ko soxna si wootee fii ci Mbàkke Xewar ñu koy dundal, loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Kon mbooloo képp ku teew, soxna si mi ngi lay sant ci teewaay bi nga xam teew la nga ko ak jàppale gi nga ko jàppale ci dundal sunna soosu nga xam ne moom la ci la waajuram nekkoon, dundal ragal Yàlla googu nga xam ne ci la waajuram nekkoon. Loolu nag ci lay fàttalee mépp képp koo xam ne teew na ak képp koo xam ne yaa ngi jot ci kàddu gi nga xam ne mi ngi koy yëkkati, mooy bàyyiloo xel ragal Yàlla googu nga xam ne moo ñu fi indi te bañu fi. Beneen mooy ñu tënku ci njàngalam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci topp ko, topp googu nga xam ne waajuram Sëñ Abdou Khadir Mbacké, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, da doon wax ne nit moom de mën naa bàyyee lu ne nit ci mu xëccoo koog moom mën na koo delloo, waaye lii nga xam ne mooy topp sunna moom du ko bàyyee kenn. Loolu taxoon moom mu demoon ci ba nga xam ne fam ci eggoon ca topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci roy ko, moo xam ci bépp melokaan, day mel ne amu ca aw morom kuñ koy dendaleel, ndax ñëpp gis nañ nam ci meloon. Kon nag loolu ab yóbbal la boo xam ne képp ku teewoon ci bis bi na nga ko yóbbaale, xam ne mooy sa bind bi nga ci war a jëlee, mooy ragal Yàlla ak topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon soxna si mi ngi gërëm mboolem ñëpp ñi nga xam ne teewoon nañ fi, di leen sant, di leen gërëm, mboolem ñi nga xam ne indi nañ seen man-man, moo xam wàllu doole la, moo xam wàllu seen poos lañ jëkk di joxe, moo xam ñi nga xam ne dañoo jug Di jàngkatu alxuraan yi, jàngkatu xasida yi, duruskat yi, ñu ñëpp mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Gërëm mboolem ñi nga xam ne tamit teewoon nañ fi ci wàllu presse bi. Buñ ci tuddee Rafah TV mi nga xam ne moom la ñuy jàllale kàddu gi fi noonu, dana doy sëkk mu yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne moo des. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom li nga xam ne mooy jubluwaay yi nga xam ne moo la nit ñi am ci jëm ci tënku ci njàngaleem Serigne Touba, ñëpp suñu borom saxal ñu ci te ñu ci tënk. Lépp loo xam ne tamit gàllankoor la, ay jafe-jafe àdduna, Yàlla na suñu borom teggil te jàppandal ñu liggéey bi ak man-man yi ba nga xam lépp dañ koy def ci lislaam. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يسر رسول الله
لغادي بمولده
يدوم لنا بشرى
يفي خير مولدي.
يسر رسول الله
لغادي بمولده
يدوم لنا بشرى
يفي خير مولدي.
يسر رسول الله
غادي بمولده
يدوم لنا بشرى
يفي خير مولدي.
وغالي إليكم
لدور بجاه ما
لا دار
قاتل نراوين ومفسدين.
محمد المختار
لم يأت مثله
وليس
يجي مثله نعم سيدي.
مرامي من المولى
أتاني بلا أسى
بجاه شفيع
العالمين محمد.
وجد برب
العرش عبدا له به
وما زال
قلبي إلى ساد خيولي.
لغير البرايا من
غرامي بشارة
ولغادة سيسا
به نفس تعتدي.
داني إلهي
إذا سار كونه
لغير الورى سربا
هوى كل سوداد.
هدياتنا تسوى
لدى الله سرمدا ما إلى قلب سدادي.
وأنا هوانا دالها
والأقدنونا
بدم
سيروس على كل مرسل.
إلى غيرنا دار
مفاسد كلها لنا الخيرات من خير منجد.
وترى زبد لغير الله
ما لم يلق به
وسب
لغير
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
إلى الله بالمعطى
وجهت ما به.
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
إلى الله بالمعطى
وجهت ما به.
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
إلى الله بالمعطى
وجهت ما به.
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
إلى الله بالمعطى
وجهت ما به.
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
إلى الله بالمعطى
وجهت ما به.
هويت سلالا
سافيا خير مولد.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.